صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. الخالة بمنزلة الأم. Respecté leen seen magi yaay ak seen rakki yaay ya ca kër ga.
Tabarakallahu, soxna Nafi Njaay, li nga wax sa yaay mënu ko, waaye nag xale bi nee na ngeen respecté seen yaay yi ak seen magi yaay yi, seen tante yi, seen wujji yaay yi. Ñu continué ci xale bu ñuy wax Saliou Ka. Saliou Ka doomi Hawa Ka ak Adama Ka. Saliou Ka, tàccu leen.
طيبة ومعطرة، ونعبرها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فها أنا بنتكم فاطمة تلميذة في مدرسة دار السلام. أريد أن أقرأ أمامكم نبذة من آيات المرتلة وحديث مصرفة. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suñu Yonent bu tedd bi nee na: كل ذنب عسى الله أن يغفره. Bu neexee Yàlla dina jéggale bakkaar yépp, إلا ba mu des رجل يقتل مؤمنا, ku rey nit, متعمدا, te tey ko, أو رجل يموت كافرا, ak ku deewaale kéefar. قال رسول الله.
Tabarakallahu, xam naa bu la bàyyi woon moom nga jël heure bi moom, tabarakallah. Kon ñu woo xale bu ñuy wax Awa Caam. Awa Caam doomi Faatu Caam ak Yoro Caam. Faatu Caam.
طيبة ومعطرة ونعبرها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ها أنا بنتكم أوا تلميذة في مدرسة دار السلام. أريد أن أقرأ أمامكم نبذة من آيات مرتلة وحديث مصرفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت ربه وصلى. أما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا بعثه. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Kii bind naa ko.
فيها أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض
Kuy ma daa am Awa Caam boo xam ne Mayram Caam mooy kilifaam. Ñaari Awa Caam la.
Suñu Yonent bu tedd bi nee na: asnaani, ñaar ñi nga xam ne laa yanzurullaahu ilayhima yawmal qiyaamati, Yàlla da leen di jéppi ba du leen xool ëllëg ba tu penc ci faatirahu kuy dagg mbokk wa jaa suuf ak dëkkandoo ba. Rawaahu Daylami, Daylami moo ko solo, jël ko.
Tabarakallah, xam naa bu jëlaatee ñaari xale rek jox, tabarakallah, benn mbokk bu am kàddu yu mu jàllale tuuti rek. Tabarakallah, mu bokk ci sécurité bi, am lu mu war a jàllale. Tabarakallah, xam naa ñu dawalaa ñaari xale rek. Ñu wax xale bu ñuy wax Adama Ka, doomi Aysatu Ba ak Ousmane Ka. Adama Ka, tàccu leen Adama Ka bu baax. Adama Ka, doomi Ousmane Ka ak Papa. Aca, bismillah. Wala doo taxaw yëpp seen.
أعوذ بالله.
Moom benn lan fi mu toll nii, parce que ji nañu loo xam ni war na xewle, duñu ko wax sax, ñun ñoo ko war a suñu bopp, war koo yëgal, jàllale message bi. Waaw, vraiment di santaale tamit ustaas yi fi nekk boobaak léegi, xam na ni lii yombul vraiment. Toogaay bi ak xale yi vraiment ñoo ko ñoo organisé, te boobaak léegi yéen a ngi fi nekk di leen jàppale. Te lii ni jàng Alxuraan bokk na ci lu am solo ci doomu aadama bi, rawatina jullit. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm, di jaajëfal soxna yi nga xam ne boobaak léegi ñoom tamit ñu ngi fiy toog vraiment di teewlu, ànd ko xale yi, waaw, ci préparation yi ba nga xamante ni jour bi yegg si. Vraiment loolu du lu yomb, waaye ñu xam ne Alxuraan moo toll foofu, bis bi moo toll foofu, di ci sant ñëpp. Waaw, di jaajëfal tamit animateur bi, moom tamit chaque année ñun ak moom ñoo fi nekkandoo. Waaw, gis nañ moom tamit ko am ngor la, ko am pastéef la ci affaire bi. Waaw, Cheikh Adama nag nit ku baax la. Waaw, bu loolu jàllee, dafa am ay kàddu yoo xam ni ñun dañ koo bëgg a jàllale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci côté sécurité bi. Boo xoolee sécurité bi, ñi fi nekk chaque jour, li may wax rek, ñi fi nekk nii day yor ay xale yu ndaw la. Boo xoolee ku ci am 25 ans amu ci. Te ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci localité bi, di liggéey liggéey bu am solo ci quartier bi, rawatina Kër Cheikh, rawatina Diourbel. Ñu yor fi ñetti salle, salle yoo xamante ne salle kung fu la, ay art martial, salle art martial la, kung fu la ñuy def. Te art martial nekk loo xam ne dafa ànd ak discipline, ànd ak vivacité, ànd ak yar ak teggin. Kon loolu moo tax tey jii ñu mën ñoo woo ci côté Alxuraan bi, ndax am na ñeneen ñu fi nekk di def leneen te woowuñu leen pour ñu ñëw sécurité. Kon ñoo xam ne ñun tamit liñ nekk lu baax la, ndax jàng art martial bonut, ndax bu fekkoon xare Badar mi ngi am ba léegi, dañoo soxla jullit bu mën a xeex. Waaw, kon jàng xeex moom bonut. Waaw, ñu am ay kàddu rek yu ñu bëgg a jàllale tamit, ñu bëggoon ku ñu jàppale, di ko wax ci borom Grand FM. Waaw, di woo le directeur Pape Modou Fall, le lion du Baol, di ko wax que ni ñun ay ndaw lan, am nañ benn dojo sax bu nekk foofu ci digital, Baol Digital, yor nañ fa benn dojo tamit. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne yàgg nañ di def, di pratiquer art martial bi. Man ma nekk seen maître, formé fi ay trois ceintures noires yoo xamante ne ñu ngi ci région bi ñoom tamit. Waaw, vraiment ma bëggoon mu jàppale ñu ci côté aide yi, ndax boo xoolee ñu suñu entraîné amuñu matériel yi. Waaw, ay gants, ay protège de gants, ay casque, waaw, ak ay yenn matériel yu bari, ay bâton, waaw, ak ay aide sociale. Ndax des fois dañuy jóge fii war a dem Dakar compétition, dañuy am ay problème, ñun ñoo fi nekk di ko tegale ay 10 dërëm, ay 20. Bëgg nañ ku ñu jàppale. Waaw, ku ñu jàppale nag nga xam ne Kër Cheikh nga jàppale, ndax ñun lépp lu ñu am Kër Cheikh lañ ko indi. Comme Cheikh Adama li mu xewle nii, Cheikh Adama xewlewu ko, ñun ñoo ko xewle, ndax ñun Kër Cheikh lañ dëkk. Bu ko keneen soxla woon, ñun dañuy jug dem jàppale ko, ndax ñun Kër Cheikh lañ am, amuñu lenn lu Kër Cheikh. Te lépp lu ñu am tamit Kër Cheikh lañ koy indi, ndax mënuñoo am lu ëpp Kër Cheikh, ndax Kër Cheikh mooy suñu juddu. Waaw, tey jii ku ñu xam Kër Cheikh nga ñu xamee, ku ñu dégg tamit Kër Cheikh nga ñu déggee. Kon bëgg nañ moom tey mu jàppale ñu, comme que ñun ñoo bokk koñ bi, bokk Kër Cheikh. Moom bu doon woote dara, ñun duñ ko xañ dem di jàppale keneen, ñun dañ koy jàppale ndax Kër Cheikh la dëkk. Ñun, li pël yi di wax naan ne da ko bandom, ñun ci loolu la nekk. Nit ku nekk day jàpp mbokkam. Ñun moom lañ jàpp, jàpp waa Kër Cheikh bi yëpp. Vraiment bëgg nañ mu jàppale ñu daal. Maa ngi sant bu baax a baax, damay bañ a guddal kàddu yi. Waaw, maa ngi sant bu baax, di sant ustaas bi moom it ku baax a baax, moom nit ku baax la. Damay bañ a guddal nag, ndax xam naa programme bi dafa xaw a xat, waaye maa ngi leen sant bu baax a baax.
Tabarakallahu, Cheikh Dramé Mboor, kàddu yi am na solo lool, fi ko jàllale itam fi la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. هو خلق سبع سماوات والأرض بالحق.
Wala boo jëlee ba mu jeex.
Stade bi mu entré.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tokor maka man 5000 de.
إذا هوى.
Tokor maka 5000 de.
ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما رأى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه النزلة الأولى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رآه من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. صدق الله العظيم. لا يحل، daganul, دم امرئ مسلم, ngay tuur deretu jullit, إلا بإحدى ثلاث, su dul benn ci ñett yi: الثيب زاني, jeeg buy njaalo, والنفس بالنفس, ak ku rey nit te tey ko, والتارك للدين مقاوم للجماعة, ak ku bàyyi diine ci biir mbooloo mi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, suñu yonent bu tedd bi nee na, suñu yonent bu tedd bi nee na: مروا أولادكم بالصلاة, digal leen seen doom yi ñuy julli, وهم أبناء سبع سنين, bu ñu amee kitaabil aziz, ci téere bu sell bi. يا أيها الذين آمنوا, ay yéen ñi gëm, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, fegal leen seen bopp ak seeni doom safara, وقودها الناس والحجارة, ay nit ñooy doon matt yi ak i doj. عليها ملائكة غلاظ شداد, ay malaaka yu tar mbugal ñoo fay ne. لا يعصون الله ما أمرهم,
duñu moy Yàlla mu lim leen digal.
ويفعلون ما يؤمرون, lim leen digal rek la ñuy def. Oustaz Adama Ka, Yàlla fi yàgg déwén. Aliou Niang, Yàlla fi yàgg déwén. Yàlla nañ ko fekke déwén te tal ko ak ku ne amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin. Waaw góor waay, tabarakallahu. Li ci ëpp solo daal mooy xale bu amee 7 at commencé ko dugal ci julli. Boobu ci ëpp solo, boobu rek laa ciy leeral. Kon ndax xale bi nit ki lim xam rek lay jëfe. Kon fexe leen ba yar xale yi ci julli. Julli moom bu ku ko bëgg rek te nangu ko rek, li ci des lépp dana ñëw. Waaye ku wan ginnaaw julli, dara lu baax du ñëw. Tabarakallahu, dañ jox oustaz rek mu gaawal. Ñu def tuuti, ñu dawalaat tuuti. Kon ñu woo Mouhamed Ba, Bintu Kumba Ba ak Boya Ba. Tabarakallahu, tàccu leen bu baax a baax Mouhamed.
Ku ñuy woo.
Baay ji laa ñëw, baay ji ñëw na. Baay ji anamu, baay ji
anamu, baay ji anamu, yaay ji anamu.
Defoon na ko daaw, fekke déwén dañuy baaxantal. Ana baay ja. Tabarakallahu. Buya.
Baayam buy dem.
Avant may commencé, dama ne yow moom du ma commencé te ñëwoo. Ndax daaw ko mille mille yi dafa tegaloo. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ñu fekke ko ren.
Bayam buy kon nag, ara de, bayam
dafa mel ni seen naa la ca nii maaga. Xam naa ne, tabarakallahu, defoon nañ ko daaw, fekke déwén, incha Allah, pour ñu fekke waa déwén. Maa ngi lay xaar tuuti rek, incha Allah. Kon ñu jox Mouhamed Ba, doomi Bintu Kumba Ba ak Buya Ba, Buya Ba.
Tàccu leen ko bu baax waay.
Buya ngi ñëw, may leen ko ñaari baaraam waay.
أيها السادة والسيدات.
Buya ngi ñëw, buya ngi ñëw.
تحية إسلامية.
Njeebe, hay buy a boni ara, njeebe. Njeebe. Addo weccet o, buy hay a boni ara.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa rahmatun.
فأنا ابنكم محمد با، تلميذ في مدرسة دار السلام. أريد أن أقرأ معكم نبذة للآيات مرتلة وحديث مشرفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Amme rama yawi jinmi
وفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Ca rajo ba nga jëm, Mouhamed Jaxate moo ko moom.
فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآياتهم والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Suñ Yonent bu tedd bi nee na, asnaani, ñaar ñi nga xam ne laa yanzuru Allahu ilayhim, Yàlla da leen di jéppi ba du leen xool ëllëg bési penc, aati uréy kuy dagg mbokk wa jaara suu'i ak dëkkandoo bu bon. Rawaahu Daylamin, Daylamin moo ko solo ak Muslim, ak Muslim. Te Adama Ka, yal na ko Yàlla dollil xéewal te musal ko. Oustaz Aliou Niane, yal na Yàlla dolli xam-xam ba mu dem ba am daara ba mu jànge ak mboolem jullit ñi.
Tabarakallahu. Baay ji ñëw na,
baay ja ñëw na, baay ja ñëw na, baay ja ñëw na, baay ja ñëw na,
baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ji ñëw na, baay ñëw leen, baay ñëw leen, baay ñëw leen, baay ñëw leen, baay ñëw leen. Tabarakallahu, yal nañ ko joxante waat déwén ci barke Salaatul Faatihi, Yàlla bu kenn manqué ci ñun.
Amiin.
Kon ñu continuer ci liggéey bi di woo xale bu ñuy wax Mbay Mbeng ibnu Faatu Ñing ak Baab Mbeng. Mbay Mbeng, tabarakallahu. Tàccu leen ko baax a baax a baax. Tàccu leen Mbay Mbeng. Mbay Mbeng doo taxaw ci suuf. Wala baax na. Bismillah.
Nani ɗum Mbay Mbeng doo taxaw ci suuf.
الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون.
Yadxulul jannata, doo dugg aljanna, illaa man jarahu bawaa'iqahu, ku daw di lor dëkkandoowam. Te aan Oustaz Aliou
Ndànk ngay noyyi. Bañ a ñëw toog. Ana yet bi ma yore woon? Ana ma yet bi?
Ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekke déwén. Suñu waajur yi, Yàlla Yàlla guddal seen fan. Kullu aamin wa antum bi xayri ilal.
Tabarakallahu, am na solo lool. Yow it, yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla mottali la sam njàng. Ndax wax dëgg Yàlla.
C'est la famille.
Kon nag yal na la ci Yàlla may ndam ci barke Salaatul Faatihi. Wax dëgg Yàlla, Alxuraan ji mokk na.
Maanaam man mi nekk ak moom, samay xel meloon ni moom. Dina ma neex lool. Bëgg na Alxuraan, fonk na Alxuraan, déglu lenn ci appareil lu may Alxuraan. Wallaahi, yal na ko Yàlla def rek, te Yàlla defal ko karama rek, karamal axlaaq. Yal na ko Yàlla fegal saytaane, fegal ko xëcc ci diine islam, ndax diine islam rek moo fi nekk. Ndax jamono bii di Sëriñ Tuubaa naan asa samaanu aqbaahu samaan li kasarati isyaani fil buldaani. Ku ci Yàlla sowe ba nga mën lii, topp ko. Waaye nag moom wax dëgg Yàlla dañu lu juddoo ci guerre di guerre. Wax dëgg Yàlla, ndax bàyyi bi saa yuy wàcce kaamil, gis nga. Wax dëgg Yàlla, may jël Baqara, jël Imraan, lépp jeex, moo ñu jëkk a jeex.